Ndaxte gis nañ ne gouvernement bu bees bi dafa annoncé woon ne buñ demee ba le 10 mai dana wàññi ngiru dund gi. Ñu dem, loolu antuwul. Premier ministre génn ne yëpp buñ bëggee mu wàññeeku, fokk ñu bay dundee. Nañ jàpp na feek 2 at niñ ko bëggee du amee noonu. Léegi gars yi ne premier ministre dafa def wax waxeet. Foofu wax waxeet am na fi ci yéen, ci ni ngeen ko jàppee, wala Moustapha Cissé Lo jàpp na ne loolu du wax waxeet, dafa wax li nga xam ne moo war a mën a nekk?
Non, dafa wax li nga xamante ne ni moom moo war a nekk. Parce que dund soo koy wàññi, mënoo xëy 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 suba ne dañ koy wàññi. Am na ñoo xamante ne nii suñ ko bëggoon a def sax, commerçant yi duñ ko nangu. Am na ñoo xamante ne nii seeni marchandise bitim réew lañ ko jëndee, dugal ko ci réew mi. Douane bi seer lool, ñu koy jooy, te xam naa ne saafara dina ci am ci fan yu néew. Ñëpp ñi nga xamante ne nii seen marchandise day jaar ci port bi, ñoo ëpp ñëpp jafe-jafe. Kon suñ ko bëggoon a wàññi tey tey tey, état bi xaatim ne lii day dakk, jàpp naa.
Waaw, ñu jëli ko. Salaamaaleykum. Génn na, mën na jaar fi mu jaaraatoon rek.
Jàpp naa ne la muy jàngoro ja muy indi moo gën a garaaw foofu lim naroon a saafara. Kon état, il faut ñu koy bàyyi xel, di ko déglu, parce que xëy na même jàpp naa ne tubaab yi fi mu toll nii ñu ngi koy xeex. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel, tubaab yi ñu ngi koy xeex. Parce que seeni intérêt lañ bloqué, te xam nañ ni ñii duñ nangu mukk di jël njariñu askan, njariñu sénégalais, di ko bàyyee te di ko continuer di ko bàyyee tubaab yi. Yooyu yëpp il faut ñu sóoraale ko. Suñ ko sóoraale rek, problème day am. La ñu waxoon ñoom avant ñuy falu, su fekkente ne am na lu ca changé, nañ xam ne suñuy intérêt la ñu. Ndax suñ bàyyi woon xëy na tubaab bi ni ñuy pasar pasaree, ni ñuy yàqee, ni ñu doon caxat caxatee réew mi mu continuer, xëy na lu bari dina mën a nekk. Waaye comme ñoom dañ ne yéen tubaab yi, li ngeen bëgg, li ngeen doon def dootul continuer te mënatut a nekk, il faut li nga xamante ni ñu suñuy ressource la ci biir réew mi mu des fi, suñuy doomi réew, suñu askan jariñoo ko. Kon suñ ñëwoon dinañ wàññi te wàññiwuñ, suñ jëlee loolu teg ko ci rek, day neex a lijjanti.
Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Waa génn na, xam naa problème réseau la rek, mën na jaaraatu foofu mu jaar rek, te xam ne problème réseau la. Xam naa fi may tëjee bala may jox sama naa ñu tëj nag mooy problème mu OFNAC bi, parce que gars yi commencé nañoo génnee rapport yi ci kaw taal bi rek, mu am yenn politiciens yi moo xam ne dañoo jaar ci suuf, xamu fañ rek génn réew mi. Loolu moom.
Xam nga nit nag lu mu gàtt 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 xam-xam, war naa xam ne ñii fi jóge jël nañ alalu réew.
Waaw.
Parce que mënoo doon ab ministre, wala nga doon ab directeur général, wala nga doon ab député, sa salaire suñ ko calculer lépp ci 12 ans yi, ci 12 ans yi laax de, même su fekkee sax faluñu la woon ci 12 ans yi, mais ñu dajale 12 ans yi Macky Sall, benn immeuble suñ jëlee sa salaire mënoo koo am. Fan la alal jooj jóge? Te ñii amuñu benn, amuñu ñaar, amuñu ñett, amuñu ñeent, amuñu juróom.
Ay lañ am ay.
Ay oto yi noonu la demee, ay oto. Seeni proche yi leen jege, li ñu yor ci ay bien, xam naa ci ay daas yoo xamante ne nii li ñu yor ci ay bien, xam naa ci ay député yoo xamante ne nii, billahi lazi laa ilaha illallah, bi Macky Sall di ñëw au pouvoir amuñu compte bancaire. Tey ñi ngi yor ñii ñett, ñii ñeenti immeuble ci Ndakaaru. Sëñ bi, loolu waxuma la of nag, waxuma la ay rapport. Ñu ci bari sax dinañ rëcc parce que mënuñoo topp ñëpp, mais dañoo sàcc suñu alal. Ñoom ñoo toroxal askan wi. Jafe-jafe yi askan wi nekk, ndox mi manqué, problème yi, secteur boo dem dundu gu cher gi. Liñ ci waroon a subventionné, xam ne ñëpp lañ cee waroon a gis seen bopp, moom lañ détourné, tabaxee ko koy ay kër, jënde ko ay oto, takke ko ay jongaba di ñappaaje. Lii mooy dëgg. Lii mooy dëgg.
Baax na. Jërëjëf ak sëñ Fallou, ñu doxal ndaxte waxtu bi moom jege na lool.
Waaw, xam naa dernière question bi may posé rek mooy sa waay digganteem ak presse bi moom daa mel ni day dal ci kaw gars yi rek.
Ah déedéet, presse bi bëri naa ci. Xam nga man li ma la wax rek. Man dëkk bi ñëpp laa seqal jàmm. Noonu la ma Yàlla bindee. Presse bi ku ma ci gis da ñu ci bari sax, xanaa léegi bi mu APR ñëwee ba dugg, waaye avant bi ñuy nekk opposition, maam man lañ gënoon a reproché même ci Cissé. Mais man dëgg su ma ciy wéet, dama ciy wéet. Mais man damaa mënta comprendre ñu nekk ci situation bu garaaw, yow nga ne da ngay def wàllum journalisme. Journalisme dafa am ay critères yoo war a, dafa am noo war a mën a taxawee. Loolu laa jàpp. Mais yow nga nekk ci affaire bi dem ba ñoom, xam nga nguur gi fi nekk bi ñu bëggee troisième quinquennat, xaw ma troisième mandat.
Deuxième quinquennat.
Bépp.
Mbir moo xamante ne ni, pardon, ni ko mën nañ koo def pour atteindre seen objectif, tenté nañ ko. Mais damaa jàpp ne journaliste nag, lu mën a xew, mën a xew, mën a xew, war ngaa mën a doylu, ndax Sidy Lamine Niass tey jii Walfadjri fi mu àgg, doylu moo ko may. Fii ci département bi, fii nii ñu toog nii di waxtaan, muy Modou Diop Thiat mii, ba ma koy xam du tey, muy rampe di rampe, munoo xam fan nga koy mën a féetale, parce que dafa respecté liggéeyam. Walfadjri mën naa koo jël Mamadou Makhtar Sarr, mën naa koo cité jamono 2 at yii nii bi gars yi di recruter nervi ñii ñu yóbbu leen fonction publique. Ana ab journaliste la, yow liggéey woo RTS, nan looy nan lañ la mën a recruter dugal la biir fonction publique? Am na fii, am ci ay journalistes yoo xamante ni ay organes lañ yor, weer wu dee seen salaire day wàcc. Waa ana journaliste ak recruter salaire u ministre wala salaire u DG? Kon loolu ni may dénoncer Paul ak Jean ak Mendy, man noonu laay dénoncer ab journaliste. Man journaliste yi defaluma dara, man mën naa bañ a wax, man am naa moyen de communication. Sama statut su ma ko dugalee, même pas 24 heures, 600 et quelques personnes, lu ma bëgg a jaarale fa laa koy jaarale. Mais nag su askan wi sonnee, ñuy jaay, ñu jàpp aw askan di leen toroxal, di leen tëj, yéen ñii ñenn ñu jëndal leen ay oto, ñenn ñi gis naa ci journaliste boo xam ne daaw bi mu inondé daa dem bindu ne këram te toq paanum ndox, kaanum ndox taawut këram, mi ngi fii Mbàkke di ma dégg. Ab journaliste xoola xeeti ñaaw téef yu bon yooyu, lenn rek ngay bind état baax na, état li mu def baax na, état musu ñoo gis. Mën naa cee lim 10 journaliste yoo xamante fii ci département Mbacké, Touba ak Mbacké lañ nekk di xëbër xëbër rek seen biir riba. Musoo gis mukk ci 3 at yi ñu critiquer état. Ñenn ñi doon nañ sóob début bi, hee bañ leen woowee ci seen bureau yi recevoir leen, ne leen waa léegi bàyyil ñu roox la nga dugg sa fonction publique wala bàyyil weer wu dee di nga jot benn montant nangam sangam. Déggatoo leen ñu wax ci loo xamante ne njariñu askan wi la. Loolu laay dénoncé, aw maa ñoom problème. Ñi ci doon dëgg, ñi ciy doxal dëgg, damay toog di ko wax. Ñi ci doon ay naafeq, samay morom lañ, lijjantuwuma leen. Ni may dénoncé Paul ak Jean ci lu nekku ci dëgg, noonu laa leen di dénoncé. Kon aw maag benn journaliste problème. Mais askan wi duñ sonn, nekk ci tumuranke, nekk ci toroxtànge gu métti, ay ministre recruter leen di leen fay weer wu dee, ñenn ñu yóbbu leen fonction publique, ñu ne dañ naan dañ koy xumtoo. Man xumtoowuma ko te waxaguma ci sax, waxaguma ci sax, mais nañ nekk ay nit. Tey anamu jeex na, tey anamu jeex na. Am na ci ñoo du ci doon gis ñuy guuxi lex mel na kuy toj. Yow miy opposé état sax dañ lay defum noonu bañ la. Fii am na fi, am na ci journaliste yoo xam ne ay relation yu macha Allah laa amoon ak ñoom, mais un an bi wala 2 ans yi bi ñu ma gisee may jàmmaarloog état, suñ la rombee sax duñ la nuyu. Man yoruñu sama añ, ñañ yaakaar yoruñu sama añ. Man gis naa armoire xaalis ci nguuru Macky Sall gi. Dégg naa Macky Sall, man rek maa mën a taxaw ci département bi, samay kilifa, samay waajur ñi bokk APR 2019 ci veille bi kar sama téléphone sonné, Omar Youm mi ngi may dégg, directeur cabinet boobu moo ko doon kaay wuyu président de la République. Ma ne leen ñëwuma, damay dem Touba. Biñ may woo maa ngi Dakar, terrain Sacré-Cœur. Ñëwuma laa leen wax. Ñu dem ba pomit mi nga xam ne jeex na tàkk, ñu jënd leen ci. Su dee man état laa mën a dénoncer, ay ministre de la République laa mën a dénoncer, waxuma laa ko journaliste. Journaliste na doxal dëgg ak yoon. Éthique lañ wax. Mais doonum naa fekk di lekk riba. Dama lay dénoncer. Lii mooy sama problème ak ñoom, aw maa ak ñoom problème. Ndax ku ma ci amal problème, problème mu personnel, dañuy dem régler ko affaire personnel. Waaye nag comme dañuy wax ci média bëgg a sëlëmal askan wi di wax waxi naa fekk, su ma leen mënee dénoncer publiquement, dama leen di dénoncer publiquement. Foofu laa nekk ak ñoom.
Xanaa di sant di gërëm rek ànd bi ñu àndoon ak yow, di la bàyyi rek nga daal di def sa dernier kàddu yooyu tëje waxtaan bi. Waxtaan moom xam naa moom neex na moom.
Jërë ngeen jëf. Xam naa ne bii mooy suñ daje bu njëkk tey, Yàlla bu mu doon bu mujj.
Amiin, amiin.
Di leen gërëm, di leen sant Baol Média ak mboolem auditeurs yi, parce que bërki démb ci xeex bu mujj bi, vendredi de libération, man ci laa xam ni ñii nag ñu mat a jàppale lañ, ñu mat a taxawu lañ, parce que boobu def direct jafe na de. Keroog dugg naa ci seen émission, dëkk bi di tàkk, ngeen taxaw ne di jàllale li xew ci département bi. Noonu la ko Walfadjri doon defee, noonu la ko ab taxawaay fu mel ne Benno FM doon defee. Ci ñi ma ci jot a gën a identifier, xëy na ñeneen ñi dinaa xool, parce que fii li fi xew lépp fàtte xaju fi. Kon ñoo ngi ñaan suñ borom seen rajo bi Ñu kattanal ko, dooleel ko ba mu bokk ci rajo yi gën a kawe ci kaw suuf, parce que suñ ko defee defaluñ ko kenn, suñ bopp lañ ko defal. Ndax suba ñii nga xam ne Yàlla bu yaakaar tas, waaye tey ji su demoon ba demee neneen it, xam naa ne fee ngeen di taxaw ànd ak askan wi. Te loolu la ñuy xaar ci bépp taskatu xibaar. Fii laay tëjee suma kàddu, di sant waa Touba, di sant ndaw ñi nga xamante ni tudd nañ ko léegi, Mawahibul Akyaas ak lu liggéeyal Bamba, ci journée bi ñu génn te ñu jëm ci journée bii di ñëw di vendredi, fi ñu baasoon ci kër miiru Sëñ Abdou Lahad bi, jàkkaarloo kër Sëñ Touba gu mag gi résidence. Foofu la ñu war a nekk ci vendredi bi pour àggale deuxième journée bi ci ay bernde. Kon ñuy wax ne ndaw ñëpp nañu waaj te xam ne deuxième journée bi c'est bientôt vendredi prochain. Ñu defe ko nañ ko defe woon pour amee ci ngërëmal sëriñ bi. Kon ñoo ngi sant waa département bi yëpp. Waxtaan bi it, su dee am na kenn koo xamante ne rek ki nga ñoo ngi koy kii, ndax leeral Moustapha moom li muy wax ci biirum néeg moom lay wax ci pénc mi, su dee dëgg la. Kon ñoo ngi siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu le PDG Modou Diop Thiat, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Alaaji Fall.
Jërëjëf sëñ ma gan gi Moustapha Mbacké Lo Junior, sama doomu baay, di ñaanal tamit suñu baay boobu Yàlla gën a yokk fanam, ndaxte xam naa ne moom itam xeex na ba sonn, mais nag mag la fi ñu toll nii, na bàyyi xale yi jóg. Di jaajëfal mbooleem auditeur auditrice bi ñu doon topp ci 88.5 fii ci Mbacké, di leen baal ak rek deg sàkku yéen, di wax rek ne dañoo ñëwoon di leeral rek, wante ñëwuñu woon rek pour laal kenn kenn, ndaxte boroom ñu ñàkk xam-xam ñoo fi toogoon rek doon laaj ku am xam-xam. Donc dañuy baal ak ñëpp, di ko jaajëfal rek, di dig daje ci seen beneen émission jotaay bi, di joxe rendez-vous sëñ Fallou ba beneen dimanche ci waxtu wi.
Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, auditrices su rajo Baol Média FM. Amoon nañu mbégte àndoon ak yéen, waaye am mbégte ànd ak ki nga xamante ni moo di Moustapha Mbacké Lo Junior, di coordinateur bu kuréelu Mouhaïbou Akyaas. Moom la ñu àndaloon ci seen émission jotaay bi. Jaajëfal ko bu baax a baax ci disponibilité bi, waaye itam ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ni seqoon nañu ko ak moom. Di jaajëfal ñi nga xamante ni itam ñu ngi woon ci sunu ay plateforme, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di wax ne dimanche dinañ fi ñëwaat bu 11h jotee, àndaat ak geneen gan goo xamante nañ waxtaane lu soxal gox bi ak réew mi ak développement, lu ci mën di aju rek dinañ waxtaane ak moom. Kon cant ak ngërëm day ñeel ñëpp. Way leen di suivre sunu ay programme ci rajo Baol Média FM. Jërë ngeen jëf.